Seetaan ci Khass TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaanati nag ci janoog yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo ndamoo ci toro site bi nga xamante ni moo di Khass TV. Di ziar bu baax a baax sama caméraman muy Dabaax si, di ko wax na moon naa la torop, ah gëj nañoo ànd ci terrain bi, waaye tey nag bi la jotaay waral na ñu daal di daje. Tey nag ki ma toogal moo di ki nga xam ne moo di Père Boukhar, fas yéene Sekk ak moom waxtaan ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di wàllub carrière bi, waxtaan bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di enfance am. Loole lépp dinañ ko waxtaanee ak ci li nga xamante ni ci lay yëngu, ndax ku ne xam na ni Père bu nekkee ci comédie bi tamit yéen a ngi koy gis mu nekk ci télévision yi ak ci li nga xam ne moo di rajo yi, di def li nga xamante ni moo di liggéeyam. Lépp lépp rek dinañ ko waxtaanee ak mbóot yu sew yi nga xamante ni moo nekk ci biir métier bi. Père, maa ngi lay ziar bu baax a baax, bàyyi la nga ñëw ak internetu Khass TV.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne bii ne rek yaa ngi teewlu émission bi ci Khass TV. Di la ñaanal gudd fan ak wér ci barke Yonent bi. Di ziar kilifay diine yeeg kilifay aada yeeg réew mi ñëpp. Lu koo xam ne bii ne rek actuellement mi ngi coaché wu ci Khass TV. Waaw, ñu ngi lay bégg te di la ñaanal.
Kontaan ci bokk ak yow jotaay. Noo gisee Khass TV ak liggéeyam?
Waaw, kontaan rek, ndax xam nga saa su ne dama koy wax, dama naan léeg-léeg yenn maanaam site internet yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi ci rajo yeeg ci télé yeeg yooyu, maanaam day jaadu toujours askan wi di leen delloo njukkal, ndax maanaam lu fi siiw rek ñoom. Daanaka léeg-léeg sax nu xaw a
Mbaadu xaw a sànni xeer, surtout célébrité yi.
Très bien, des fois nu xaw a sànni xeer, des fois nit wax dara nu tiitre loo xam ne moom boo da ngay tiit sax. Mais nag wax dëgg Yàlla, ndax xam nga maanaam nu ñu koy waxeeti, maanaam image dafa am solo. Image te par exemple yéen nekkewu leen fi lu maa di wane nit ñi, di lu fi fës yéen a ko fësal. Kon jaadu na yéen nit ñi di leen delloo njukkal, surtout artistes yi, ndax artiste bu fi siiw rek daanaka mën naa ni jàpp ngeen ca. Kon daal Khass TV daal moom ca kaw ca kanam. Waaw.
Bu ñu bëggoon xam tey jii Père fan la defee enfance am?
Man Ngumba Ngewul laa dëkk, 15 kilomètres de Kébémer, 16 kilomètres de Louga. Mu nekk ci diggante bi. Di dëkku Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo, fa laa commencé théâtre bii may def ba tey nii. Foofu laa dëkk, Ngumba Ngewul.
D'accord. Laata nga dugg ci métier bi, am na ci leneen loo nekkoon?
Waaw, bari na, bari na.
Limal ma ci benn.
Mën naa ni def naa tailleur, def naa menuisier bois, def naa marchand ambulant. Nekk naa Ndar ci oto frigo jën yi, maanaam di sarse Ndar jën, di yóbbu di jaayi Fuuta. Di dem ba Bakel. Jóge ca ñëw yor Peugeot mbaar, di dem Jifeer ci ginnaaw Mbuur, di fa yab keccax ak géej, di dem Waalo diggante xën na Jawaar Ronk Mbundoom, di fa jaayi keccax ak géej ak yéet. Bu ma jaayee ba pare, jël xaalis bi jënd ci ay lujum, wëlbatiku ñëw ak moom Kawlax, jaayee Kawlax. Ba na ma demee ba bàyyi ko, delluwaat Ngumba, nekk ca tailleur ba. Ba ma nekkee ca tailleur ba, ci laay nekk di woote Océan FM, benn émission bu fa Ndoye Bane daan def, émission lépp en direct. Ma nekk ca di woote, di woote, di woote, di woote ba mu yàgg. Maanaam ñi daan déglu rajo bi naan Ndoye Bane noonu, Bane Père Boukhar mii moom kii invité ko, kii foog nga invité ko. Ci la ma Bane invité rajo benn yoon, ma ñëw, affaire ba toj, ma de ñibbi Ngumba. Après Bane invité waat ma deuxième fois, ma ñëw, affaire ba neex. Boobu Cheikh Bamba Ndiaye mii tey moom moo doon directeur ba, moo doon directeur u Océan FM. Ci lañ ma fa defaree contrat, ma nekk ca rajo ba di fa def émission chaque vendredi à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin, muy lépp en direct, Ndoye Bane ak Père Boukhar. Après ma dem àndaat ak Bane tamit, nekk Seneweb, nekk Seneweb rajo, di fa def tamit émission lépp en direct, di ko fa def ak Ndoye Bane encore. Ba ni ma demee après dem Ngumba, bi ma demee Ngumba, émission kii am mooy festival du rire bi am Kaolack. Festival du rire bi am, après ci la ma waa région de Louga, ARCO bu région de Louga, comme man foofu laa bokk, ci lan ma sélectionné, ma dem festivalu Kaolack bi. Ma demee festivalu Kaolack bi nag en 2009 2010, foofa nag ci laa commencé, image bi di commencé, gars yi di ko xam ci télé yi. Ci laa jóge festival ba. Après xam nga dem ba mu yàgg, Futur Média booba ndeysaan maître Diop moo fa ne. Maître Diop woolu ma, ñu dem toog waxtaan, waaw, mu rafetlu liggéey bi. Après ci lañ ma defaralee contrat nag, ma nekk TFM.
Nga nekk TFM di def animation. Mais laataa ñuy dugg ci loolu, li may njëkk a wax rek mooy sa tenue. Naka la la dikkee? Parce que da nga ñëw, ku ci nekk ak li nga xamante ni loolu nga yor. Yow nga daal di ñëw indi say tenue, indi li nga xamante ni moo di say sifflet. Sénégalais yi gaaw gaaw ñu ràññee la ci. Kañ nga toog ba xam ne lii bis bu ma ko defee sénégalais dinañ ma ràññee?
Waaw, loolu boobu xam nga Ngumba laa ko njëkk a joué. Ngumba ci foyer bi foofu dañ daan joué ay théâtre foofu. Ay théâtre yu ñuy joué yoo xam ne ay entrée 200 ak entrée 100, ay entrée Dërëm ni ñuy joué foofu, maanaam ci pièce bi ñu doon joué, dafa am ab waajun jàpp ab prison, ab prisonnier. Bi ñu ko jàppee tëj ko, man maa doon gardien bi, maa doon gardien bi. Maanaam ci niñ ko daan répété nag, ci niñ ko daan répété ci foyer bi, comme man ma xalaat jour bi ñu ko waree joué, ma xalaat ne man comme gardien prison laa, man daal xaaral, il faut ma am ab tenue. Il faut ma am tenue, am sama liif, am sifflet, am yëpp, nga xam ne damay mën a toog ci buntu bi kii bi, prison bi, pour garder. Ci laa inspiré wu nag xalaat bi ma xalaatee, sama xel dem, ma ni non, booba ñemewu ma. Ma ni non, tenue policier yi boo ko solee, gars yi dinañ ma jàpp. Tenue sax gars yi boo ko solee, mais xaaral, mën naa créer sama tenue bopp.
Dëgg la.
Ma xool xool di xalaat ba mu yàgg, ma ne ah, xaaral, comme xam naa ni tenue yu kaki la, tenue kaki yu beige yi. Ma ne amoon na ancien tenue yi amoon, yàgg na, ndax damaa mës a gis benn photo sëñ Babacar Sy, am ñaari soldaar yu ko seq. Ñaari soldaar yooyu ko seq sol ay ensemble tenue, mais ay culotte la. Ma xalaat loolu, ma ni man xaaral, tenue yooyu laay defar. Maanaam tubéy ji, premier tenue bi ma defar, tenue bi ma doon sol, tubéy bi. Maanaam tubéy bi, maanaam sama jabar ko moomoon, maanaam tubéy boobu. Tubéy boobu sama soxnaa ko moomoon, man maa dagg tubéy ba. Est-ce que dégg nga wax bi?
Ok, dégg naa bu baax.
Boole ko ba ci mbub mi, ma boole leen, jël nag defar samay médaille lonku takk. Xam nga, defar, jël kii yi takk, jël ndombay sax dama ko for. Ndomba amul ci benn ndomba boo xam ne man mën naa ne maa ko moom, xaw ma fu ndomba Man man dajale ndomba rek, fu ma gisul ndomba rek for, jël ndomba yëpp dajale nag daal di takk.
Doon dajale rek.
Rek bu ma gars yi laajee, mën leen non, c'est que xam nga bu yàgg ba, militaire yi, armée bi, bu ñu daan dem guerre wala fenn, dañuy takk ndomba ba fees, mais kenn du gis ndomba yi. Ci biir lañ koy takk, ndax foog ñuy tuul ak affaire yooyu. Man leen nag loolu ñu doon nëbb, man dama koo génne ba ci biti. Waaw, wan leen ne man dama ko nëbb, dama koy wane. Looloo indi inspiration tenue bi ma joué ci vraiment, mu doon lu doy waar. Ak baat bi ni ma doon sewalee baat bi, maanaam nekkoon ab yem booba sax, du woon rapidité beeg yooyu, mais ab yambar laa nekkoon, mooy maanaam gardien yu yambar yooyu. Looloo waraloon ma doon waxee noonu naan bon, c'est que xam nga di ko di yambar yambarlu. Looloo indi nag ma baral wax ji après. Baral ko ratata, ndax xam naa ne déjà, xam nga Sénégal, boo xoolee déjà création la rek. Création la.
Même boobu bëgg naa xam création bi fan la jógee.
Très bien, les création boo xoolee, xam man toujours damay seetaan yeneen télé yi nga xam dañoo nekk ci Afrique. Waaw, si bitim réew bi, surtout Afrique. Di seetaan lu bëree bëri. Mais ma gis que ni par exemple ñun dañu concentré, ñun Sénégal dañu concentré wu rek ci papa, doom, yaay, affaire yooyu. Te dëgg la sax, loolooy suñu culture. Ndax war nañu ko wane. War nañu wane par exemple jigéen gi ni muy sëyee ci biir këram. War nañu wane maanaam doom ni muy comporté woo ci kanami waajuram. Yooyu lu ñu war di wane la, ndax loolu dafa am solo ci réew mi. Mais man ma ni comme gars yi ñi ngi génn ci yenn facettes yi. Or que dëgg la sax, loolu mën naa ci, mën naa ko wax dëgg Yàlla, ku ma xam man ca loolu la ma xamee. Maanaam jouer lu pas. Man ñi ma xam ñëpp, buñ gisee sax tenue bi, maanaam dañu am lu leen naqari, ndax danaa ma noo yow père, lii du sa fort, yow foog nga sol koppati, sol survêtement, sol caaya, sol marakis, jaagar jaagar yi. Waaw, tàng dara. Man leen loolu dëgg la, mais tamit c'est juste que man maa bëggoon a indi rek beneen facette, maanaam wane que ni ñun mën nañoo def lu international. Mën nañu def li ñag yi def, dàquñu ko. Mën nañu def lu li par exemple li tubaab yi def, dàquñu ko. Lu ci ne mën nañ ko. Boo xoolee seetaanee Baye Pël ak Maxuro Jegey, mais am na yu ñu daan joué di sol ay tenue policier, mais xoolal yooyu. Yooyu ba léegi boo xoolee ci Afrique bi sax, muy amul fenn fooy gis par exemple image yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Te par exemple dañ ko daan jouer naturellement, te ba pare da daan am comédie, da ngay reetaan bay bëgg a dee. Te ñoom man ñoom dama leen di xool ak seeni affaire. Bu ma ko daan xool, dama koy xool di gis Louis de Funès. Boo xoolee Louis de Funès, joué yu bari yu mu joué, affaire yu gendarme la ak affaire yu policier. Est-ce que dégg nga, affaire yu gendarme ak affaire yu policier rek la daan def.
Dëgg la.
Ñoom bi ma gisee ñoom it ñu def tenue yooyu, ma ni non, lii y a quelque chose. Il fallait que tamit waaw ñuy wane yenn yi, waaw, di jouer, di jéem a changer tuuti daal, jéem a évoluer tuuti, wane loo xam ne wane que ni par exemple ñun Sénégal am nañ benn capacité bi, te am nañ tamit benn expérience.
Dëgg la.
Waaw.
Mu mel ni xalaat boobu nga xamante ni tey jii yéen doon ngeen ko ñafe di ko xalaat ngir indil Sénégalais li nga xamante ni bëgg nañu ko. Xalaat boobu dafa mel dafay jeex, ndax li nga wax ni buñ ko déggee talent dëgg la. Mais ndax talent boobu nga xamante ni tey jii moo nekk ci yow ak ci ñi nga xamante ni ñoo mag, jàpp nga ni ndaw ñi am nañ ko?
Ah mais bien sûr, ndax xam nga presque boo gisee, mën naa ni ndaw yu bari ngay gis ñuy jouer, ci ay arco la ñu ne, ci ay association la ñu ne, ci ay troupe la ñu ne, yoo xam ne bii ne troupe ya dafa am ay kilifa yoo xam ne dañ lay former, di la.
La wan ni ngay war a taxawee, di la wan ni ngay war a waxee, di la wan ni ngay war a comporter woo sur scène boo taxawee. Xam nga théâtre mbir mi sur scène la. Du télé. Téléfilm la rek. Mën naa ko def, yow mën nga ko def, keneen mën na ko def. Loolu téléfilm la. Scénario la ñuy bind jox la, nga jàng sa scénario ba mu mokk, jàng sa dialogue yi lépp ba mu mokk. Bu jour ba moteur ça tourne, action la. Nga wax, boo juumee nu ne coupé, bu ñu coupé reprendre at jubbanti la ba nga jub. Après bu ñu demee ca montage ba, montage ba daal di defar. Ñu teg jox télé nit ñi ñu seetaan. Mais bu fekkente ne sur scène la, déedéet, foofu amul scénario bu ñu lay jox, foofu amul kuy taxaw di la joyanti. Mbooloo mi dañuy toog lu mat 2000 personnes. Bu dee grand théâtre, 2000 personnes. Nu daan ne waaw, on va vous laisser avec l'artiste comédien Père Boukhar. Père Boukhar génn yor micro taxaw jàkkaarloog nit ñi. En live and direct nii. Est-ce que dégg nga wax bi? Loolooy tax maanaam nit ñi di jàng théâtre, di xam nan la ñuy taxawee sur scène, présence scénique, mën di def occupation sur scène, occupé scène. Yow benn nit nga nekk, benn nit taxaw ci scène bu mel na scène grand théâtre, ñii seetaan moom ñoom ñu mel ne par exemple 10 nit ñoo taxaw ci kaw scène bi. Loolu boo ko jàngul mënoo ko. Boo deful formation ba xamoo ko. Ndax defe nga ni maanaam jeu bu ci ne dafa am lu mu laaj. Am na jeu yoo xam dafa laaj xadar, tàng jër, bañ naan kii est-ce que moom la. Am jeu yoo xam ne nag non, dafa laaj wàcc. Ndax xam nga public yi dañoo bari. Da nga dem public boo xam ne ay xale yu ndaw ñoo fay ne. Public boobu daa am loo leen war a yóbbu ndax ay xale fa ne. Am public boo xam ne ay mag ñoo fa ne, maanaam ay mère ak ay paa. Public boobu daa am loo leen war a yóbbu. Am public boo xam ne bii ne par exemple ay jeunes ñoo fa ne, ay jeunes comme sunu genre gi, ay jeunes, ay xale yu ndaw. Public boobu ñoom it daa am loo leen war a yóbbu. Léeg-léeg nga gis public boo xam ne par exemple tey ay kilifa ay fay ne, ay président de la république, ay ministre, ay député. Ñooñu it dañoo am maanaam loo xam ne moom ngay xalaat moom nga leen di yóbbu. Gars yi nag foofu la ñu sutantee. Loolu lépp nag am njàng la. Bu fekkente ne yow da ngaa def sa bopp par exemple ne non man daal waaw maa ngi toog ci mbedd mi, mën naa lépp, gars yi dañuy ree, bu ma kiiyee gars yi dañuy kon nangam nangam, ëcc naa dem théâtre.
Te loolu daf fi bari.
Loolu baaxul. Dëgg la, don day am. Yàlla day am lu muy jagleel ab jaamam. Don day am. Comédie kenn jàngu comédie, kenn du ko jàng, waaye théâtre dañ koy jàng. Est-ce que dégg nga fi ma waxee? Maanaam comédie kenn du ko jàng, mais théâtre dañ koy jàng. Bu Yàlla defee ci yow don ngay ab comédien, mu leer la ne yow am na talent bu ne ci yow, mën ngay reetaan loo ay nit. Déedéet, bul jël loolu rek di ko utiliser. Da ngay booleeg dem ca fa ñuy defaree gaa yi théâtre, nga dem fa ñooña dolli ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam yow li ne ci yow, ñoom ñu jox la li mu war a àndal. Waaw, day am lu ne ci yow mais matul, am na leneen lu mu war a àndal pour loolu ñu mën koo bàyyi mu génn. Da ngay dem ca gaa yooya, ca formateur yooyu, gaa yi defaral la ba mu complet ba mat, nga soog a génn dem.
Dañ fiy seetaan théâtre des fois sax nga toog di seetaan gis ni am na ñoo xamante ni nañu koy jouer bëgg ku leen ree la, mais ndax tey jii bu fekkee da ngay jouer war nga bàyyi xel ni que lii laa mën a def pour ñu ree ma. Est-ce que jàppoo ni da nga war a bàyyi li nga xamante ni moo nekk ci yow mu dem, pas ngay créer loo xamante ni da ngay bëgg nit ñu reetaan la rek?
Comédie kenn du ko forcer. Mbir kenn du ko forcer. Danoo maanaam dépassé nañu. Dañoo dépassé di comédie par exemple di def ay manières yi ak kanam ni non, dépassé nañu loolu. Romb nañu loolu. Romb nañ ko.
Te loolu daf fi bari.
Naturellement moo am. Maanaam comme nii ma toogee nii di wax nii, di wax naturellement. Waaw, ca dialogue ba ngay wax nag mën naa am comédie. Ca comportement ba ngay comporté woo mën naa am comédie. Mais dépassé nan fu ñuy defee ay manières. Loolu baaxul, loolu théâtre la. Waaw, loolu kiiwul, baaxul quoi. Bi di kii manière kanam, man j'aime pas, sérieusement, man j'aime pas.
Mais gis nañ ni père, saa su ne bu ma juumul altine la daan doon, dañ la daan gis fi nga xam ne moo di Télévision Futurs Médias. Ñu toog ba yàgg gisuñu la. Dëgg la, delluwaat nga ndax yaa ngi ma koy wax léegi nii. Mais dañu gis ni Quartier Général bokk na ci émission yi nga xamante ni dañ koy gën a suivre su weeru koor gi jotee. Mais gis nañ ni ren dem na ba jeex, kenn gisu ci Père Boukhar. Lan moo tax te am nga fa contrat?
Non, loolu du dara, loolu du dara. C'est juste que xam nga boo xoolee ren ak affaire yi mu tombé, confinement beeg bagage yeeg yooyu.
Te xam nga man bëggumay tooñ. Bëgguma di tooñ.
Tooñ comme?
Maanaam xam nga quartier général guddi yi lay am. Guddi yi lay am. Sérieusement, bu ma neexoon nii léegi war la sama téléphone message boo xam ne maanaam envoyé nañ ma message. Par exemple pour ma ñëw sax quartier général.
D'accord.
Bi ñuy def guddik Cheikh na Cheikh Sadbu. Bi ñuy def guddik Cheikh na Cheikh Sadbu, Bijou envoyé na ma message, wax dëgg Yàlla. Envoyé na ma message. Après sax man bi ma yeewoo sax gis naa appel Bouba Ndour sama téléphone. Pour ma xam naa pour c'était juste pour ma ñëw def ci quartier général, mais boobu ak heure bi ma ko gis ak heure bi ma jug boobu, c'était pas normal que ma génn di dem di départ di jugee fi ma dëkk di dem ba ca télé ba. Ndax heure couvre-feu bi la woon, heure kii bi, nu ñu koy waxatee. Heure confinement bi la woon. Xam nga li ma wax. Te yoruma autorisation maanaam pour circuler guddi gi.
Parce que ñu ci bëri dafa lënt ci seen xel, ñu ci bëri dañ naan quartier général bëri na ci ñoo xamante ni daan nañu ñëw, waaye ku ci mel ni Père bu xar, ku ci mel ni doyen yi kenn gisu ko, xamuñu lan moo waral.
Non, ne doyen moom it mi ngi Louga. Doyen dafa nekkul Dakar.
D'accord.
Kii bi yëpp presque kiiwu virus bi yëpp, feebar bi yëpp Louga la ko fekk. Looloo tax moom it ñëwul. Waaw, même man mii mën naan la looloo doon sama problème. Wax dëgg dama doon bañ a tooñ. Xam nga am na heure bu moo ko génnee, waaw, couvre-feu bi day dal sama kaw. C'était juste ko loolu rek pour respecter maanaam kii yi nu wax. Moo taxoon mais non, amul benn problème, wax dëgg Yàlla.
Mais amul Mais ku ci mel ni ki nga xamante ni moo di doyen moom it gëj nañ koo gis fi nga xamante ni moo di télé bi.
Non, mi ngi fi, mi ngi fi. Xam nga télévision lu question que ne yaa ngi ci télé rek, yor nga fa contrat rek. Waaw, dëgg la nag sax, xëy na war nañu promouvoir sa image. War nañ lay génne à chaque fois, nit ñi di la gis, di la seetaan. Mais télévision programme la. Programme la. Xam nga yàggul dara bi feebar bi tàmbaleeg yooyu, lépp luy yëngu-yëngu dañ koo ajoon. Yëpp luy yëngu-yëngu maanaam comme ay musique ak ay yenn affaires yeeg yooyu ci télé yi, maanaam TFM dañ ko ajoon jusqu'à nouvel ordre pour mu demee ba affaire bi xaw a wàññiku. Ndax xam nga tamit nit ñi mën ñu ne ci jaaxle akub sonn ak nan la ñuy def ba feebar bi jóge fi ak nan la ñuy def ba jàngoro ji jóge ci réew mi, yow nga nekk fee di fecce ka téeli téeli ka rajax rajax. Xam nga boobaa yow da ngay fatt sax nit ñi lay seetaan, yow boobaa sax da nga leen di fatt.
Dëgg la.
Waaw, idée boobu nag la Futurs Médias amoon. Xalaat ne kat bu ñu defee lii peut-être que nanu wàññi, maanaam du sax nan arrêté lépp, mais nanu wàññi par exemple yenn affaires yi, def ko heure yoo xam ne par exemple dañ ciy waxtaan ci wàllu feebar bi.
D'accord.
Looloo waral.
Ku ne xam na ni sa diggante ak Bouba am na lu ci nekkoon, mais loolu duñ ci wax. Ci li ñuy wax mooy tey seen relation yéen ñaar naka la demee ci jamono yi?
Non, jàmm rek, jàmm rek. Gis nga bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Mais des fois ñu laalante ba naaj naaj am. Mais jàmm lan seq, wax dëgg Yàlla. Ndax xam nga liggéey la rek. Xam nga man toujours dama koy wax, man mettiwu ma. Man mettiwu ma te xam naa ñoom it méttiwu mais sëy na daa fekk kenn ku ne par exemple toujours xëy na des fois ni ngay xëccee xëcc fii xëcc fii, réeroo mooy am rek. Réeroo rek mooy am. Mais wax dëgg Yàlla ba nii may wax ak yow nii, daf may woo téléphone, dama koy woo téléphone. Amuñu benn xaar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Mais gis gën nañ gis aussi nga def li nga xamante ni moo di série mu daw ci télévision boobu, lan moo tax?
Non, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Ndax xam nga maa ngi ci, ndax xam nga loo gis rek préparation la laaj. Nii may waxee ak yow nii maa ngi préparé loo xam ne bii ne incha allahu rabbi xam naa du yàgg dara. Du mat sax weer.
D'accord.
Du mat sax weer laa la wax.
Kon nag exclusivité bi waa Xaas TV.
Incha allah Xaas TV ka maa ngi du ma wax dara, mais daal Per bu xar doyen Ndiaye ñi ngi préparé loo xam ne incha allah du yàgg sax. Nii d'ici ay matul, du mat sax ay incha allah yàggatul daal, moom daal wax baaxul. Mais ñi ngi koy loo xam ne ci télévision Futurs Médias lay daw incha allah.
D'accord.
Waaw, lu rëy.
Loolu am na ci solo. Ku xam Père xam ni doomu Ngumba la.
Waaw.
Ngumba nag am na acteur boo xamante ni nekkoon na fa. Mu nekkoon li nga xamante ni moo di acteur. Mën naa ne international la, muy Modou Fall. Tey boo may wax sa diggante ak Modou Fall.
Eh, kooku moo la ca dee wax day rëy.
D'accord.
Man Modou Fall ma njëkk a jox micro. Modou Fall, Modou Fall leena lañ koy wax.
Leena lañ koy woowee.
Modou Fall leena. Moom moo ma njëkk a jox micro.
Ñu baral.
Ne ma am jouer.
D'accord.
Moom moo ma dugal ci biir théâtre.
D'accord.
Modou Fall.
Modou Fall.
May ànd ak moom di ànd ak ay rakkam, moom Modou Fall moom.
D'accord. Ndeysaan.
Muy koo xam ne xëy na rek waaw suñ borom ay indi tu suñ borom mooy dogal. Mais wax dëgg Yàlla, xam naa ni man mënuma koo fay ci lii may def. Billaay barke yonent bi. Ndax moo ma njëkk a xam nga ki njëkk a yëkkati micro. Man dama daan feebar sax, ay programme di am ci foyer Ngumba bi foofu, mu naa ma déedéet, da ngay jug da ngay ñëw. Waaw, mu ne ma da ngay jug da ngay ñëw, jugal da ngay ñëw. Ma jug dem jouer. Waaw, moom mën naa ni moom daal Moo ma njëkk, maanaam daal moom moo ma dugal ci théâtre.
Sa diggante ak Pape Madiop Fall, wax nga ci moo la njëkk a yéegal fi nga xamante ne moo di sur scène.
Waaw, ne moom Modou Fall moom, wax dëgg Yàlla moom di ko ñaanal rek. Waaw, di ko ñaanal ci barke Cheikh na Cheikh Saad, ndax moom it taalibe Chérif Alwali Maane Ndiaye la. Waaw, di ko xam ne bii na xarit la ci Alwali Maane Ndiaye. Moom boo xoolee yaayam mère Leena Ba. Yaayam boo demee kër Cheikh Mamad Fadal Ngumba fa sang yene. Tubaarkàlla, yaayam dafa am cër bu rëy. Waaw, ndax bokk na ci ñi daan defar kër ga. Bokk ci ñi daan bu gàmmu daan am wala dara muy taxawu kër ga. Mën naa ne ñun ñëpp jeunesse Ngumba ba, waaw, ñun xam nañ loola ca meer ba. Waaw, looloo waral Modou Fall. Loolu lu gën a boole. Loolu ñu ndax mën naa ne man moo ma jàngal tailleur, moom Modou Fall moom. Atelier tailleur la yoroon. Man atelier ba sax fa laa daan fanaan ci atelier am. Amoon na benn genre frigidaire bu nekkoon foofu bu tegu noonu. Man ci kaw frigidaire bi laa daan tëdd. Noonu laa fay toogee, maanaam dama fa daan toog di attaaya ak a meew ba far mën ñëw. Toog ci atelier di attaaya ak a meew ba far wëlbatiku mën ñaw. Moom mu may jox may ñaw.
D'accord.
Waaw, xam nga kon kooku mën naa ni waaw bari na loo xam ne bii ne tubaarkàlla, waaw, bu ma ko dee wax ca moom sax day waaw day sori ci man.
Dëgg la, mais père, ndax mën nañoo jàpp père am na soxna, am na njaboot?
Am naa waaw bon.
Ci benn nga nekk wala ñaar?
Am naa ñaari soxna. Waaw.
Da baax, père ñaar la yor, ñaar. I père yu dëgër nga fit de.
Ah waaw, am naa ñaar.
Tax nga romb benn dem ba ñaar?
Ah déedéet, ah c'est que comme tubaarkàlla moom yéen ñu na tax nu wàcce leen fi. Ah, nañ ci jël. Nañ ci jël.
Boo ma doon wax ñoom ñaar kan moo ci gën a ngala ju loo may wax?
Loolu moom loolu yow da maa bëgg, da maa ay ganaar nga ma bëgg a xañ loolu. Ñoom ñaar ñëpp a nga la.
Ah. Yii déggal li pare nag père dafa dooj nag fa jóge de.
ñoom ñaar ñëpp ah yii.
Xam nga dañuy faral di dégg ñu naan jonge jigéen rek ko war a def, ndax d'accord nga loolu?
Déedéet, d'accord ma, d'accord ma, d'accord ma. Góor it war naa jonge. Donte même budul ca wax sax waa mu doon ca jëf.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg war ngaa wàcc gis pomme yu baax, banaana yu baax, raisin yu baax, ay ganaar yu baax, nga leem ca lu baree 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 bari yóbbu ca kër ga, duy frigo ba mu ne muut.
Waaw.
Waaw, sa soxna toujours yow war ngaa fexe ba déet frigo bu manqué dara. Waaw, nay am fruit, nay am luy sedd.
D'accord.
Waaw, yooyu daal Waaw, am na ci solo.
am na ci solo.
Fexe léeg-léeg nga gis lu rafet, waaw, jëndal ko muy sañse.
D'accord.
Waaw, yooyu bokk na ci ay ndax xam nga kenn ku ne boo sañoon maanaam boo génnee sa soxna bu rombee dañ naan yee kee de soxna diwa, macha Allah la ñuy wax.
Am na ci Ndeysaan.
Waaw, waaye kee soxna diwa ñu ni ndeysaan ay waaye moom daa mel ne lu kii nii Loolu baaxul billaay, loolu baaxul.
rek jeex. Kon góor ñi toppatoo leen ñi nga xamante Am na ci solo.
Waaw, nañ toppatoo jigéen ñi. Waaw, nañ ci suuraale suñu yaay yi ba toppatoo jigéen ñi.
Waaw. Bi may mujjee nag père, xam naa bii mooy doon sama dernière question. Ma bëggoon xam sa diggante ak Pape Madiop bi tey, moom mi nga xamante ni moo yoroon foyer fële nga xamante ni moo di dëkk boobu di Ngumba te mu mujjee génn àdduna. Bëgg naa nga wax ma yéen ñaar seen diggante.
Pape Madiop, non, Pape Samba.
Pape Madiop bi tey.
Pape Madiop bi tey.
Moo nekkoon directeur foyer bu Ngumba.
Non, pa kii ngay wax, nu mu tudd, Pape Samba Diop.
Pape Samba Diop, waaw, Pape Samba Diop, dama juum.
Pape Samba Diop. Sama goro la woon di man.
D'accord, moo nekkoon directeur foyer bi.
Man sama goro la woon ni mën naa ne sama benn rakk papa bu jigéen. Moom moo ko doon denc. Waaw, moom moo ko doon denc ba ñu am ay doom.
D'accord, ndax mën nga maa xamal bis bi nga xamante ni ci ngeen waroon a créer, su ma juumee am na loo leen doon waajal, yaakaar naa ba ñu ne suba la ci la ñàkk bakkanam.
Jumelage la woon. Jumelage boo xam ne da daan am, maanaam Kébémer dañ daan ñëw. Louga ñëw, Sagata ñëw, Daaru Musti ñëw, Sàkkal ñëw. Kokki ñëw.
Kokki.
Waaw, loolu gis nga sunu pa sama xarit Pape Massamba Gueye mi, Massamba Gueye mel professeur Massamba Gueye. Benn bi ngay gis. Moom bokkoon na ca loola.
Tam nekk télévision Futurs Médias.
Waaw, Modou Diagne Fada tey ministre mi ngay dégg. Bokkoon na ca loola ay jamono ba muy nekk président foyer bu Daaru Muxti.
D'accord.
Modou Bey Ndiaye ay bari na ay ñoom Dame Mbodj mii ngay gis tey. Dame Mbodj mu Cusems. Dame Mbodj mu Cusems mii mën a kaas ba dee, kooku doomu Ngumba la. Doomu Ngumba yi ñoo mel noonu.
D'accord.
Moom bokkoon na ca loolu. Maanaam jour boobu maanaam gan ñi dañoo waroon a ñëw comme suba. Gan ñooñu ñëpp ma fi lim dëkk yooyu. Dañoo boobu Ngumba ñoo aaye woon mbir mi.
D'accord.
Gan yi war a ñëw. Bi gan yi waree ñëw, moom Pape Samba ndeysaan moom activité am yëpp boo ko daan fekk moom chaque samedi da daan set setal. Chaque samedi dimanche da daan set setal di bale dëkk ba. Jeunesse bi yëpp xam nan maanaam ak pastéefam ak njàmbaaram ca dëkk ba.
Bi mu demee jël benn mooy kii Mitsubishi double cabine yi nga xam dafa am kees ci gannaaw. Ci la dem Kébémer di jëlee ay matelas. Di jëlee ay matelas pour indi ko Ngumba pour gan ñi fi ñu dal. Ba mu fa demee Kébémer di wàññiku, jëndaale fa dibi. Ne na ci reer. Oto bi xam naa ci biir dafa fees. Mu ne na yéeg tëdd ci kaw matelas yi. Bi mu yéegee tëdd ci kaw matelas yi, xam nga oto yooyu duñ daw ndànk.
Daw ndànk.
Oto ba nag lam doon daw xam naa moo bari. Matelas ya tekkiku, ca la matelas yi naawee. Tubaarkàlla daal suñu borom foofu la ko daal di moomee ca saasa ca taliba. Ca taliba la daanoog matelas ya. Ci boo génnee Kébémer tuuti rek.
Ndax mën nga ñëw wax côté bi mu la féete woon?
Yée, déggoo li ma la wax, sama goro la woon man. Ñoo bokkoon nañ benn kër boo xam ne soxnaam urel si day yeewu ci néeg bi, man ma yeewu ca néeg bee. Ñoo maanaam ñoo bokkoon benn kër laa la wax. Benn kër. Ay doomam man samay jarbaat lañu. Ñoom Lami nag ñoom Faatu. Dégg nga wax bi? Maanaam urel moom, urel sama bàjjan la man ki mu takkoon. Maanaam man rakk la ci sama papa. Ci sunu biir kër fa la màggee, fa la yaroo, sunu biir kër man. Foofu la màggee, fa la yaroo. Te gis nga, te la ca gën a yéeme mooy gis nga lu doy waar.
Mu ngi dem.
Gis nga lu yéemee yéeme. Lu yéemee yéeme moom mën naa ni liñ ko dëjee. Maanaam lañ ko dëjee. Moom lépp moom moo ko jëndi. Nag wa moom moo ko jëndi woon yeew pour gan ñi doon ñëw. Soble yaag pombiteer baag lépp moom moo ko jëndi ak boppam. Indi ko teg. Far sunu borom moom ko. Gis nga gan ñi bi ñuy agsi, ay waa Sàkkal ak ay waa Kokki ak Daaru Musti bi ñuy agsi, ñoom xam yëguñu dara. Ñoom ñi ngi ci seen biir kaar yor seen ay sabar di tëgg, di xumbal, di tàccoo ko wayee ka fecc, ndax affaire ba activité ba loolu la woon. Activité culturelle la woon. Ñi ngi doon tëgg di tàccoo ka fecc ka way ba ni ñuy duggee ci biir dëkk bi yëguñu lu xew. Waaye ban accès ñu wax leen ko, bis boobu Ngumba yëngu na. Laa ilaha illallah. Bis booba dëkk ba ñëpp am na naqar. Ñëpp, barke yonent bi. Ki mu nekkaloon mu doon papaam ca moom moo doon directeur école ba, directeur école Ngumba ba. Sunu papa ja Pam Maguette Sow. Moom moo doon directeur école Ngumba ba. Mais mu nekkoon daal bis bu tiis bu metti boo xam ne wax dëgg Yàlla naqari woon na dëkk ba yëpp, waaye nag sunu borom bu soxlaa, waaw, ñëpp ñàkk.
Dëgg la, mais père, fi ñu toog nii ku ne xam na ni oto père bu xar la.
Waaw.
Macha Allah, oto bi bakkane na, mais père, ndax oto bi fan nga jógee?
Ah déet, oto bi liggéey rek. Liggéey rek. Oto bi moom.
Père, oto bi bakkane na de.
De mooy bàyyi ma waaye am na yu ko gën a bàyyi.
Da baax, xam naa damay mujj rek su may dem daal sàcc caabi ji. Bu père gaaree rek ma daw.
Am na yu ko gën a bakkane, am na, xam nga, am na mbir yëpp gëm-gëm la rek. Gis nga mbir boo ci nekkee di liggéey. Gis nga nit a ngi jal suuf. Gëm ne suuf si mën na koo jariñ. Di ko jaay kopp 5 wala kopp 10. Loolee mu am ca teraanga.
Dëgg la.
Man théâtre bii may def, lu ma am ci laa ko am. Billaay barke yonent bi. Lu ma am rek ci laa ci am, muy oto bii di leneen ak leneen ak leneen. Lu ma am rek ci laa ko am. Ndax gëm-gëm gu ma ci am. Man théâtre dong laay def. Sama àdduna ji yëpp maanaam nu nit ñi bégee la. Kon nag bu ma ci amee lu mel nii, ah waaw, kon jaadu na.
D'accord.
Waaw, fex ndax koo xam ne àddunaam yëpp nu nit ñi bégee la, a jaadu na mu bég.
Waaw, bëgg nga ca koor gi daal di ciy bëgg, kontaan nañ ci. Ah, loolu moo doonoon sama dernière question, père. Xam naa dama lay daal di bàyyi nga tàggoog internet yi nga xam ne ñooy bëgg Khass TV.
Waaw, di kontaan ci gars yi rek, di bég ci ñëpp. Bu fekkente ne wax naa kàddu boo xam ne xaw naa dëng, ma jéggalu, ndax xam nga man nii mëneewu ma ko expliquer nii. Man daal la ma mën mooy dajji ko rek. Waaw, mais di jéggalu, di tuub, di leen ñaanal yéen it ci barke yonent Yàlla Muhammad, ci barke Cheikh na Cheikh Sadou, Yàlla suturaal leen te Yàlla may leen teraangay àdduna. Waaw, Yàlla may leen teraangay àdduna, sunu borom taxaw leen, ndax métier mu metti la. Waaw, métier mu yéeme la, métier mu metti la, métier mu doy waar la, showbiz la, te lu nekk nga ca. Yàlla na leen sunu borom taxaw, Yàlla na leen sunu borom aar, te Yàlla na ko sunu borom Khass TV gi, Yàlla na ko sunu borom gën a aj mu jëm ca kaw a kaw ci barke yonent Yàlla Muhammad. Moom daal kontaan nañu, bég nañu daal ba mbégte moo xam ne daal xamuñu, xam nañ fi mu départ waaye xamuñu fu mu yem. Waaw, bég nañu, bég nañu.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a du doon seetaana. Gis ngeen tey Père bu Xar laa leen indiloon, Sekk ak moom waxtaan. Vraiment mu doon koo xamante ni ku oyof la moom it, macha Allah, ndax dañ koo daal di woo rek mu daal di d'accord. Dëgg la, xat na, nekk na ci tournage, nekk na ci liggéey, mais ñaan nañ ko ko ba mu may ñu ko, te loolee lépp du lenn lu dul oyof teem rek. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante ni mooy Dabaax si Malick, sama caméraman bu ñaawul bi, sama mag, sama xarit. Di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen a du doon seetaan. Gis ngeen lépp loo xamante ni rek njëriñ la fi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom daal di koy def jàmm, daal di koy def salaam, daal di koy sotti ci àdduna bi. Balaa waxtu wi nag ñu ñaan corona bi daal di dem ba faw, daal di ñuy may jàmm, ndax sonn nañ ci moom. Di jaajëfal nag ki nga xamante ni moo jaar ci habillement bi, du kenn ku dul Seck Ndaanaan, boutique sopp na bi nekk ca Parcelles Assainies unité 10. Jaajëfal naa la, kontaan naa ci yow. Beneen yoon ak keneen ki nga xamante ni moom laay dalal, fas yéene Sekk ak moom waxtaan. Jërë ngeen jëf.